Allo, hi. Amul loxo borom bi subhanahu wa taala wala manqué loxo may jégalu. Hi, can I have more sugar?
Yes, of
Yeah. I like little bit. So thank you so much. And all this also. Can I take also this one?
Kebe, sa anglais yi neexul, santul Yàlla, tëjal sa micro bi, sa anglais yi naqari yi.
Thank you so much. Thank you. Cheikh Baye, maa ngi jégalu de, man de dama yeewu léegi bëgg a naan kafe sëñ bi. Si aéroport bi laa fanaan, yow nga fanaan sa lal, yeew di yàq diina, yeew di yàq diina.
Man Man fanaan ma sama lal, aras laa fanaan. Mbaa café Touba ngay naan? Aras laa fanaan démb, maytuma.
Kafe Tuubaa laay naan de, parce que sama bët yaay mënta xool. Yow man damaa fanaan ci àll, yow nga fanaan sa lal, yeew di ma waxi caaxaan. Léegi maanaam li lay jàppale wax yi leen di wax yéen da ngeen si waxi caaxaan la, te da ngeen ko teg seen bakkan, te ngeen war a ba loolu nag, te xam ne ëllëg dañ leen koy laaj. Yéen seen bopp ci kër yu ngeen jokk wala fu ngeen jokk seenu diina, dañuy faral di def lu ñuy wax wasifa. Seeni wasifa boobu dafay tontuwaale laajteeb Seydina Ali bi nga xam ne laaj na la ko, te nga dugal ci ay lental yoo xam ne wax dëgg Yàlla mënoon nga see tontu lu leer, waaye doo ko def, da nga koy tontu lu ko neex ak lu neex ñu lay déglu, te loolu jaaduwut. Mooy su fekkee ne Yàlla day wàcc ci suuf, kon Yàlla après kuy nekk si kaw. Léegi laaj boobu dama leen koy delloo. Yéen ci kër yu ngeen di woote, dañoo jàpp ne suñ taxawee di wasifa, am na fu ñuy toll si wasifa bi, yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam day wàcc akub malaaykaam, akub saxaaba bi, wala ñeenti saxaaba yi wàcc ànd ak moom. Léegi li ma lay laaj, su fekkee ne Sénégal ñu ngi wasifa, maanaam timis, Amérique ci bantaa la leen di fekk, Japon ci bantaa la leen di fekk, Europe ci bantaa la leen fekk, Asie ci bantaa la leen fekk. Léegi kon su fekkee yéen a ngi wasifa ab timis mu fekk Amérique ci ngoon, wala yéen a ngi wasifa ab gexe mu tombeel gexe, maanaam seen timis tombeel timis ak Europe mu nekk benn timis, xanaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dama lay laaj naka la muy teewee si ñaari xew-xew yooyu.
Léegi mën naa laa tontu, mën naa laa tontu.
Non, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw.
Non, xaar, xaar, non, xaar balaa nga yeggali. Xoolal, xaar, xaar, Kebe, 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 xaar.
Non, sëñ bi, xam nga da yàq waxtaan nag.
Waaw,
man fi toll dama maanaam damay bàyyi ma àggale.
Continuer, mais dama laa bëggoon tontu sa question bi rek vite fait.
Non, su sa ko da nga ko tontu soobee Yàlla, kon soo tegale nga pour tontu ko. Day benn misaal boobu sax daa sori. Su fekkee ne Sénégal, Dakar ñu ngay wasifa, Kaolack, astafurlah, Dakar ñu ngay wasifa, feneen ci goxi Sénégal yi di wasifa boole timis. Léegi jamono jooju dama lay laaj naka la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba mi di teewee ci programme yooyu. Soo ma saxalalee loolu, danaa la saxal yonent bi sallallahu Yàlla borom bi subhanahu wa taala naka lay mën a wàcce ci wàccuwaayam bi ba Seydina Aliou jàpp ne Yàlla moom ab nit kuy dox la wala doomu aadama bu mel ni yéen la boo xam ne dafay dox wàcc, su demee daa am daa soxlawoo ku ko remplacer place am. Subhanallah, wax jooju sax dégg ko dafa rëy. Ñaareel ba, borom xam-xam yi sax yuy sax guñ saxal borom bi subhanahu wa taala ay loxoom ak ay loxoom, loolu borom bi subhanahu wa taala moo ko saxal si ay xadis yu bari. Sax na ci si xadis, àgg na sax ba borom bi subhanahu wa taala day ree. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettali na ko. Waaw, ndax ree ak borom bi day niroog ree ak Cheikh Baye? Ndax loxoog borom bi day niroog loxoog Cheikh Baye? Ndax wàccu borom bi day niroog wàccu Cheikh Baye? Ak nu ngeen mel ci diina, ngeen war a jël wax yooyu di ko manipuler comme nu leen ko neexee, nit ñi di leen ko dégg ba ku ko jàpp ne ab borom xam-xam yooyu dañoo def Yàlla def ko benn doomu aadama boo xam ne wala benn espèce, ba nga àgg ci ne sax mën nañoo dese ne Yàlla seenoog Yàlla si niñ koy misaale. Mu nekk wax ju rëy rëy joo xam ne tuub ko jaadu na, tuub ko jaadu na, ndax wóor na la wóor Yàlla ne loola ngay wax borom bi doo ko fekk ci téere borom xam-xam boobu mukk la àdduna. Waaye ñoom dañuy jàngale liñ déggee si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak naka la borom bi misaale si boppam. Am na loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu koy jàngal, am na loo xam ne alquran moo ñu koy leeral. Dama la ciy jox benn aaya nga xam ne borom bi subhanahu wa taala dafa melal boppam ci mbindeef yu bari, waaye lu ci gën a neex ba melalee mbindeef boppam dañuy wax lu clair, maanaam loo xam ne conséquence bi soo ko déggee rek dootoo soxlaati di ci lijjanti leneen. Daf ne gannaaw ba ma, maanaam su ma koy wax ci olof, gannaaw ba ma melalee suma bopp nu ma mel ni yëpp, dama naan laysa kamisli shay'un wa huwa samiul basir. Amul dara lu mel ni man, waaye nag damay dégg te ñun dañuy dégg, waaye gis man damay gis, Yàlla day gis. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Nettali nañu ci Alquran Yàlla di jaayante. Naka la Yàlla doon jaayante koo xam ne mosoo ko gis? Ñun gisuñ Yàlla di. Lu ñuy werante si gis Yàlla mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko gis, te loolu borom xam-xam yi dañ siy werante. Amul kenn ku dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam kuy wane ne gis na borom bi subhanahu wa taala, te Yàlla saxal na si Alquran ne moom jaayante na ak nit ñi. Léegi ni Yàlla doon jaayante ak ñun, maanaam dafa am loo xam ne yéen da ngeen koy xam, romb ko di caaxaan.
Kebe, Kebe, xaaral, Kebe, xaaral. Léegi da ngaa posé ay question, nekkuñu ci conférence de presse wala ci déclaration de politique générale. Xaaral ñu tontu la sa question, après nga relancé wu jàll.
Waaw, wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Jërëjëf. Léegi xoolal, xam nga ñun lu tax duñu am problème, yéen ngeen di am problème, mooy dafa am benn base boo xam ne ñun dañ koo nangu, yéen ngeen bañ ko. Te bañ gi ngeen ko bañ moo leen di dugal ci warta goo xamante ne ni du ngeen ci mën a génn. Mooy ñun dañoo nangu ta'wil benn ci texte diine ji. Dañoo nangu ta'wil, maanaam nanguwuñ ne texte bi bu ñëwee yax bi noonu rek nga ko war a jëlee obligatoirement. Dañoo nangu ne texte yi am na yoo xamante ne dégg-dégg bu subtil nga ciy dégg derrière li nekk ci yax bi. Yéen da ngeen a bañ loolu. Ñaareel bi, ñun nanguwuñu ne Yàlla dafa toog ci benn barab walis beneen barab. Maanaam ñun utaluñ Yàlla benn place rek teg ko foofu noonu ne jëmmam ji fii kese la nekk, fu dul fii jëmmam ji nekku fa. Loolu moo tax ñun du nekk problème ci ñun. Sagam gëm nañ ne Yàlla barab ci moom tënkut ko, nekkul ci barab walis barab. Kon du nekk lu jomb ci ñun ñu mën a gëm ne Yàlla nam nekkee Amérique ak nam nekkee Màkka ak nam nekkee Japon ak nam nekkee Sénégal ak nam nekkee Afrique du Sud benn nekkin wi la. Loolu du nekk problème ci ñun en fait, parce que base bi la woon. Yéen nag sagam da ngeen utaloon Yàlla benn place bu ngeen ko teg ne foofu kese la jëmmam ji nekk, nekkul feneen fu dul foofu. Moo tax yéen yéenay am problème suñ waxee ay déplacement, ay wàcc, ay yéeg, ay nangam ak nangam, te ñun duñu am problème boobu. Ñaareel bi, ñun dañoo gëm ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci essence am, waxuñu Muhammad ibn Abdullah ci jëmm, yonent Yàlla Muhammad ci essence am laa wax. Dañoo gëm ne fu Yàlla ak Yàlla gi yegg, yonent Yàlla Muhammad yegg na foofa. Et waxuma la sax kuy wasifa, waxuma la kuy wasifa tisbaar kii, kon kuy wasifa fajar comme ni ko madrasatu Cheikh El Hadji Malick di defee.
Wax ju rëy ji nga wax ci rek, Cheikh Baye.
D'accord, ah, mais bàyyil ma daaneel, bàyyil ma daaneel. Fu Yàlla ak Yàlla gi yegg, yonentu bi yegg na fa nekk fa yonentu Yàlla. Man lii laa gëm. Bu fekk li ma wax ni soo koy weddi di nekk yéeféer, maa ngi la koy waatal ci Yàlla, parce que soo koy weddi di weddi laa ilaha illallah Muhammad rasulullah. Defal ndànk nag, xalaatal bu baax balaa nga may weddi. Fu Yàlla ak Yàlla gi nekk yegg, yonentu bi yegg na fa nekk fa yonentu Yàlla. Waxuma la yegg na fa nekk fa Yàlla, waxuma la yegg na fa nekk fa doomu Yàlla, waxuma la ne yegg na fa nekk fa associé wu Yàlla. Yegg na fa nekk yonentu Yàlla laa wax. Seydi Ali, bismillah.
Neen amin, Yàlla nga gudd fan.
Amin ya rabbi, amin wa iyaakum. Saa bu ngeen gëstoo gis ñu, incha Allah. Léegi Kebe, kon ñun amuñu problème ci loolu. Moo xam kuy wasifa subateel, moo xam kuy wasifa timis. Xoolal kiy julli sax, kiy julli laa la wax, nga xam ne yemuñu waxtu yu ñuy julli ci te juróomi yoon ci bés. Ñun dañoo gëm ne képp kuy julli yaa ngi toogaale ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax boo ñëwee bay taaya da nga ko ne assalaamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Te xam nga ne assalaamu alayka doo ko wax koo jàkkaarloo wut, soo koy wax di nekk dof. Bu fi nekkut rek da naan assalaamu alayhi, waaye koo jàkkaarloo ak ngay wax assalaamu alayka. Te sànq bi nga jullee def nga ko, xaw ma ci aéroport nga jullee, xaw ma si kër nga jullee, mais fi nga jullee woon noonu nee nga ko assalaamu alayka. Bu fa nekk lu tax nga naan ko assalaamu alayka? Beneen bi, yéen a ñuy jàngal li may wax ni nag, yéen la engagé, yéen ñi ko gëm ci seen téere boobu ngeen tuddee Saxiixul Buxaari ak yeneen téere yu mel noonu. Ngeen ne nit ki fu mu mënti dee ci àdduna bi, suñ koy suul, malaayka yi dañuy ñëw yëkkati ko ne ko maa ilmuka fi haada rajul, indi yonent bi teewal ko ci bàmmeel. Yéen a ko wax laa wax, encore une fois, je répète troisième fois, yéen a ko wax, yéen la engagé. Yéen a wax ne fu nit dee ci àdduna bi, bu ñu koy suul, ñi koy suul bu ñuy wane ginnaaw, yasma'u nu mu tuddati, xaw ma lan ne alihim, bu ñuy wane ginnaaw, malaayka yi ñëw yëkkati ko indi yonent bi ne ko loo xam ci gi. Ñaata millions ngi nit ñooy dee par bés? Waxuma la par bés, par minute. Ñaata junni nit, ñaata téeméeri nit ñooy dee par seconde ci àdduna bi? Ku nekk ñi teewal yonent bi ci sa bàmmeel ci seen wax yéen. Léegi Yàlla mi def loolu dafay jomb ci moom muy teewal yonent bi ci jotaayu wasifa. Branché leen seen cerveau yi tuuti. Waxuma la yonent bi, waxuma la yonent bi, waxuma la Yàlla. Jant bi nga xam ne benn la, benn kese la ci yërmande Yàlla yi. Ko xaaral ma daaneel, maa ngi daaneel, bul ma dagg.
Ok.
Jant bi nga xam ne benn kese la ci yërmande Yàlla gi, jant bi su feeñee fi mu toll nii Afrique, ni Sénégal di gisee jant bi la ko Mali di gisee, te benn kese la. Planète Terre bi benn jant bi la ñuy gis. Te yonent bi ñun dañoo gëm ne moo gën a kawe jant bi fa Yàlla fuuf, ndax moom mooy ashraful maxluqaat.
Sagam yërmande Yàlla moo mën a lab fu nekk, te ñun ñu gëm ne yonent bi mooy yërmande Yàlla, wa rahmati wasi'at kulla shay'in la Alquran wax, te yonent bi mooy rahmatullahi. Iblis sax, Iblis da ngay gis nit ku xeex États-Unis, rayante ak nit, nga ne ko ñi ne Iblis la. Ñee di xuloo ca Japon, ñi ne Iblis la. Ñaari nit am problème ci Afrique du Sud, seen couple ci seen biir kër, ñi ne Iblis la. Sagam Iblis moo mën a wër àdduna bi yëpp, fu nekk mu taal fa fitna. Yonent bi yi nekk yërmande Yàlla mënta wër malaanu wasifa yi foo nekk. Kebe, branché sa cerveau bi tuuti, branché sa cerveau bi. Iblis sax am na kàttan boobu noonu, wër fu nekk ci àdduna bi, taal fa fitna, jaxase ay nit, dugg fii, yàq fi. Yonent bi nag moom mooy yërmande Yàlla, te yonent moo gën a kawe Iblis fa Yàlla nag. Wax dëgg Yàlla, bépp capacité de manœuvre bu Iblis mën a am, yonent bi am na capacité de manœuvre bu ëpp boobu. Pour l'instant lii mooy question yi ñu fi posé woon. Soo indiwaatee yeneen ñu tontu la, incha Allah. Tey maa ngi lay bégal nag li ma wax nii, li ma wax sànq ci seen téere yi. Maa ngi lay xam naa ne peut-être xaw ma ndax xam nga ko wala fàtte nga ko. Am na ci seen kilifa yi, yéen ñi ngeen di tuddee ahlu sunna, ñu wax ne loo leen laaj ci Yàlla ñu wax la ko ba mu des sikkimam ak awraam. Kooku nga ne melalul Yàlla. Laaj ma lu la neex ci Yàlla ma wax la ba mu des sikkim bi ak awra bi, loolu rek laa xamul ni mu mel. Kooku melalul Yàlla, mooy ne utal ngeen ko sikkim, utal ngeen ko, wal iyaazu billahi taala. Boo bëggee rek nañu ubbi buntu boobu, incha Allah.
Maam Cheikh la, Cheikh Ba yi da nga koo wax pour sa pour mbala Kebe wala dafa nekk si seen téere?
Non, fi ma nekk nii nekkuma ci maxaama malak, c'est du sérieux là.
Maanaam Cheikh Baye, xam nga, maanaam Cheikh Baye, wallahi caaxaan baaxul sëñ bi. Maanaam sëñ bi, yow waree caaxaan, maanaam yow da ngaa war a
Kebe, baal ma tuuti Mohamed, li ma wax nii, ku ñeme ci ñoom na ko weddi léegi léegi mu xool.
Ah.
Maa ngi
da ngay weddi.
Mohamed, liñ fay saxal ak liñ fay weddi, te yow bàyyi nit ñi rek ñu wax lu ñu war a wax, te ngeen di bàyyi di changer débat bi. Cheikh Baye mën na fee wax ay wax ñu war ko see tomb, bu ñu koy romb demaat ci leneen. Loolu suñ ci eggee dañ ci wax, te xam nga ne loolu suñ ci eggee dañ ci wax, nga bëgg a topp rek dem foofu. Ah, léegi li may tontu fii mooy maanaam Cheikh Baye, xam nga li may wax mooy gis nga xeetu yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa am nañu Yàlla bindalee, am nañu Yàlla jaglelee. Ah, sorry, thank you. Dafa am nañu Yàlla bindalee, am nañu Yàlla jaglelee. Xaw ma yéen a may dégg, sama baat mu ngi xaw a suufe parce que maa ngi jege nit ñi. Léegi nag su fekkee ne yéen da ngeen bëgg a jël yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam def ko comme borom bi subhanahu wa taala, te au lieu que demeewul noona, da ngay am coono. Ñaareel ba, yow da ngaa dàq dara, saxal dara, li nga nangul sa bopp nii, loolu nga dàqal ñoom bar suñu borom xam-xam yi nga xam ne dañoo melal borom bi subhanahu wa taala te teg ko ci Alquran ak sunna. Te bul fàtte nag, gis nga yonentu Yàlla Muhammad ab yonentu la ku Yàlla yónni, waaye daraja bi su ma wax ji nag bu leen ko yàq, li may wax nii bu ko kenn yàq, na ngeen ko wax ni ma ko waxee. Ku koy dagg it di ko sànni it na ko wax ni ma ko waxee te bañ koo falsifié, parce que am na ñoo xam ne dañuy def loolu. Waaye li ma bëgg a wax mooy maanaam yonentu Yàlla Muhammad am na daraja bu doy bu kenn mënta nat, waaye fu ngeen ko bëgg a maanaam su ma koy wax si olof, xëy na dégguma olof, waaye ngeen comprendre ko ni ngeen nu ma ko bëgg a waxee. Maanaam fu ngeen ko bëgg a éegal, su fekkee ne noonu laa ko mën a waxee pour nit ñi comprendre, maanaam darajaay borom bi bu ngeen ko bëgg a jox amul darajaay borom bi. Borom bi da koo sàkkal daraja boppam, borom bi am daraja boppam, mu nekk ni ko. Moo tax gis nga, moo tax Yàlla chaque jour dañuy fàttaliku dafa jël xeetu Muhammad yemale leen ngir dañuy ëppal ci mbir. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata li takunu shuhada ala nnas. Bul fàtte sëñ bi, maanaam ñun ay maanaam dañoo nekk nit ñoo xam ne ëllëg Yàlla dañuy soxla pour ñuy seede. Moo tax Yàlla def ñu nekk xeet wu yemamaay, xeetu Muhammad, yontu Yàlla Muhammad daa yemamaay ci lépp. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata, Yàlla dañoo def ñu nekk xeet wu yemamaay, xeet woo xam ne dañuy seede nit ñi tey yemame suñ mbir, ëppuñ, maanaam bu leen ëppale yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam si daraja bi nga xam ne fa la ko borom bi subhanahu wa taala yemale. Ndax li nga fi wax nii loola lu jar a tuub la, jox nga ko ak borom. Su fekkee da ngaa saxal ne yonentu Yàlla Muhammad sallallahu, one minute, xaaral ma même benn wax ma xool suma.
Kebe, li ngay wax ñeme ko rek, benn benn bi jaru ko, ñeme li ngay wax.
Waaye man su ma fi bàyyee dama fayal xalal sëñ bi, bàyyil foon. Ok, léegi li may wax mooy su fekkee yonentu, maanaam li nga wax si yonentu Yàlla Muhammad jox ko daraja boobu ne seen yooyu ngeen di def di ko def ci barab bi nga xam ne nii dafay jagleel guddi, maanaam ab tàkkusaan wala lu ko romb, nga ne xew-xew yooyu ngeen di amal bët bu set, yonentu Yàlla Muhammad borom bi kàttanam romb na Ci mu mën koo teewal ci barab bi, ba nga joxe misaal ne jant bi comme mooy tiim àdduna bi yëpp, wala seytaane moo mën a manipuler àdduna bi yëpp ci waxtu si wax si benn waxtu. Kon borom bi romb na loolu. Waaye léegi su fekkee borom bi subhaanahu wa taala, li ngay wax ne loolu sax yaa ko engagé, borom bi xam naa ne Yàlla mën na loolu, anna al quwwata lillahi jamian. Donte nag Yàlla du ko defee, maanaam Yàlla defut ko comme ni nga ko waxee, yontu Yàlla Muhammad day teew seen jotaay yooyu ci barab bu ne. Waaye xam naa ne Yàlla mën na kàttan gi, te su fekkoon ne lu jógee si borom bi subhaanahu wa taala la, wala lu jógee si yontu Yàlla Muhammad mu sax si alquran, dañ koy gëm, wala mu sax si xadis. Xam naa ne Yàlla mën na ko lu ko raw, ndax anna al quwwata lillahi jamian, waaye doxeewul noonu. Waaye ma lay jox ma sukkandiku si waa ji ne su fekkee ne yow ni nga ko waxee noonu la amee, léegi yow borom nit bind ne borom bi subhaanahu wa taala day jógee ci barab, day jógee si suuf, day jógee si kaw wàcc ci suuf, nga bëgg a weddi loolu. Yàlla mi am kàttan mën a def jant bi benn jant, àdduna bi di ko gis. Yàlla, yow nga nangul kàttan googu, nga mën a Yàlla mi amaat kàttan jël yontu Yàlla Muhammad di ko teewal seen barab yooyu ci benn waxtu, nga xam ne ay junne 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 nit ñoo koy def, mu mën a teew. Yàlla mu am kàttan moom, nga mën a nangu loolu yëpp, waaye di nangul borom bi subhaanahu wa taala kàttanam mu mën a surveiller àdduna bi yëpp ci maanaam mboolem lim bind ci benn waxtu, waaye mën a jógee barab sàngam def barab sàngam, te borom bi saxal ko si alquran, nga dàq loolu. C'est que ñun doomu aadama ñu, maanaam fi may waxee yow nii, man damaa jógee George Brown démb, maa ngi si aéroport yi Toronto bi nii, Canada. Damaa jógee George Brown, maanaam jamono bi may jógee George Brown si université bi di dem ci aéroport bi, nit ba ma wooyee dama ne ko maa ngi ci barab boobu, mais waxtu wi ma jox egsi naa avant moom muy egsi. Comme c'est comme doomu aadama moom man loolu. Am naa borom bi subhaanahu wa taala nga xam ne moo ñu bind, jox ñi kàttan boobu, nga ne borom bi mënta jógee barab sàngam def daal dax ko, te mën a saxal yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mun naa teew seen jotaay yooyee nga xam ne dañoo jàpp ne saxul ci diina, doo ko fekk si njàngale bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mën a teew si jotaay yooyee te yaa ngi ko wéet ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala, mën a saxal saytaane mën a teew ci barab yi ngay wax, mën a indi ñëpp fitna ci benn waxtu, nga wéet ko ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala, mën a saxal jant bi, benn jant bi mën a wóor àdduna bi, nga wéet ko ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala. Yow nga ne doo nangu borom bi subhaanahu wa taala mën naa jógee barab sàngam def barab, jógee barab sàngam, te loolu mu saxal ko si téere. Donte yow misaal bi ma jox nii yëpp yi ngay wax ni amul fenn booba ci indil dalil ne borom bi subhaanahu wa taala saxal na yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne daa mën a teew suñ barab yi nga xam ne moom la ñuy amal sag ngoon gu jot. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ciy tee ànd ak saabi, doo ko fekk ci alquran wala waxuma la ak xadis, xadisu daif sax doo daje, mawdu sax doo ko fa gis. Yow nga mën a sukkandiku osé ba mën a jàpp loolu, téye ko, sukkandiku ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala, kàttanam manta may moom muy def ay mouvement te mu saxal ko loolu. Loolu moom benn xeetu xam-xam la. Loolu caaxaan la. Fi may daanelee suma wax ji mooy gis nga ahadis yu rot si melokaani borom bi subhaanahu wa taala, te xam nga ci dara yow. Borom bi saxal si boppam na ree na, waaye lan moo am solo pour nit ñi xam ko?
Sa temps bi jeex na. Après boo Si, boo ñëwaatee nga continuer léegi.
Gaaw na de, sëñ bi.
Li ma lay
Moom gàttal nga sama taane.
Calme, calmez-vous. Li ma lay njëkk a laaj mooy li nga wax ne Yàlla dafa saxalal boppam ci alxuraan que ne Yàlla moom borom bi dafay toxoo ci place dem ci place. Est-ce que mën nga ma bal fàttali ma aaya boobu? Daf mel ni xaw na maa rëcc.
Ñëwul ci aaya, waaye ñëw na si xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne
Mais wax nga fi ñaar ba ñetti yoon ne Yàlla tudd na ko ci alxuraan.
De dama ne la, ok, pour ma gàttal wax, su fekkee damaa tudd lool, damaa jum, mais am na ci xadiis yonent bi
Kon bàyyi ma continuer, bàyyi ma continuer.
Non, am na ci xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Kébé, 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 bàyyil ma continuer, s'il te plaît.
Gom nga ne xadiis dalil la?
Kébé, bàyyil ma continuer, s'il te plaît.
Dama lay laaj question pour nga continuer. Gom nga ne xadiis dalil la?
Kébé, bàyyil ma continuer, s'il te plaît.
Cheikh Baye, tontu ma rek, li ma laaj daa yomb.
Kébé, bàyyil ma continuer, sama temps laay, bàyyil ma continuer.
Ok, maa ngi lay bàyyi nga continuer sa temps. Soo gomee ne xadis dalil la, mu ngi ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Astaghfirullah al-azim. Alors mbokk yi, yéen a dégg Kébé, maanaam nangam Yàlla wax na ko ci alxuraan, Cheikh Baye da ngaa weddi nangam te Yàlla saxal ko ci alxuraan. Su ma taxawutoon ak moom fii, konoon ku xamul mën na dem foog ne Kébé la muy wax noonu wala ñoom seen pas-pas yooyu alxuraan moo ko wax wala seen pas-pas boobu.
Ok, maanaam li ma fi wax nii alxuraan moo ko wax. Mboolem li ma tuddal nii am naa ab dalilam.
Calmez-vous.
Su fekkee lii nga laajte nii.
Calmez-vous.
Non, damay bañ nga yàq sama wax rek.
Non, xaaral, xam nga yow bi ngay wax sànq ci ne Yàlla dafay toxu ci barab, Yàlla dafay toxu ci barab wala ci dem ci barab, nga dangaa wax ñaar ba ñetti yoon nga ne loolu Cheikh Baye da nga koo weddi te mu ngi ci alxuraan. Alxuraan yow sax nga ne nekkul ci alxuraan.
Waaye mu ngi ci xadis ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, su fekkee nangu nga ne ab xadis dalil la.
Soo daanelee nga may ma wax, incha Allah. Mën naa jël, jaajëf. Wax nga ñaar ba ñetti yoon ne loolu mu ngi ci alxuraan. Xadis ak alxuraan bokkuñ, sëriñ bi. Xadis shay wal quraan shay'un axar. Kon bàyyil amalgame bi. Fi mu toll nii yaa ngi ma doon wax lëntal lëntal, mais yaakaar naa mbokk yi déglu xam nañ kan mooy lëntal. Kii lëntal mooy kii askan téere Yàlla bi lu ci nekkul, di wax ne nangam pas-pas sàngam mu ngi ci alxuraan te Yàlla mosu koo tudd. Beneen bi mooy Kebe, man dama laa wax ci commencement bi ne leen li tax ñun duñu am problème mooy dafa am ay préalable yu ñu gëm ñun. Mooy ñun dañoo gëm taawil. Soo ko gëmee comme man, fa marhaban wa sahlan. Ñun dañoo gëm ne Yàlla barab tënkut ko walis bërëb, maanaam Yàlla nekkul ci benn place kese walis yeneen place. Su dee da ngaa bëgg a bokk ak man gëm-gëm boobu, fa marhaban bil wifaaq. Su fekkee da ngaa continuer di gëm ne Yàlla ci benn place kese la nekk ci jëmmam, Allahu fawqa al arshi wala Allahu mustawin ala arshihi bi zaatihi, bu fekkee loolu nga gëm, boobaa yow yaay am problème en fait. Donc gis nga mbir mi yëpp mu ngi ci di ñuy tuddee la définition des termes de base wala terme de référence yi nga xamante ne ci ngay intilaaq yi, nuqtatul intilaaq yi. Yow soo gëmoon ta'wil comme ni ma ko gëmee, nga gëm ne Yàlla bërëb tënkul ko walis bërëb comme ni ma ko gëmee, konoon doo am problème ak man. Mais yow da nga kaa weddi ba pare nga bëgg a saxal loo xamante ne laazimu wax jooju noonu ak pas-pas boobu mooy intiqaal min makaanin ila makaan, mooy ta'wil ak yeneen yu mel noonu, te yow sa pas-pas dafa weddi loolu. C'est-à-dire tey soo ñëwee nga ne ma Yàlla am na loxo parce que daf ne yadullahi, man su ma ñëwee damay ta'wil baatu yadu bi, firee ko neneen, yow danga ma koy bañal, yow da ngay sax dee ci ne yadu loxo lay tekki.
Parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tawilut ko.
Kébé, est-ce que mën nga ma bàyyi ma continuer? Léegi su ma ëlbatikoo indil la beneen baat boo xamante ne doo am benn mafar, doo am benn porte de sortie lu dul nga ta'wil ko, boobaa da ngay bàyyi yow say paramètre, say paradigme, ñëw ci samay règle pour ta'wil baat boobu. Sànq am na sa benn mbokk bu ko fi def.
Mais Cheikh Baye, baal ma, mais dañ la war a jox temps, joxuñ la temps, xaw ma lu tax defuñ ko, wala sa temps jeex.
Kébé, jëlal, Kébé, jëlal nga wax, jëlal nga wax.
Non, waxal, dama lay fàttali rek, yàkkamtiwu ma, mais li ngay wax dafa am yoon.
Non, jëlal. Non. Non, jëlal, jëlal, garaaw.
Non, ñun xëccoo ñu wax, xam nga ñun duñ sëpp yàgg.
Maanaam seen waxtaan bi, ku nekk day am temps wala kenn amul temps? Loolu xam naa loolu loo xam ne est-ce que ba lu laajtewul loolu moom, est-ce que loolu la bëggoon laajte? Te xam naa aussi kii bind bi ñu bindoon dafa baare woon temps bi, xam naa moo tax gisu ko woon tamit. Est-ce que du loolu tamit?
Ok, léegi kon xaaral ma wax comme Cheikh Baye noppi na. Nañ ko jox temps nag, parce que joxuñ ko temps, dañ koy bàyyi mu wax rek. Loolu nag xaw ma kuy diriger live bi, loolu bokkul ci man. Cheikh Baye sama xarit la nag, loolu moom Yàlla def ñu bëgg ko, mais li mbiram diina la, te dafa wax loo xam ne wax dëgg Yàlla su duggutoon ci buntu bi duma yëg, ndax sama fi ma ne nii jot gi mayul ma ko. Léegi nag fi may daanelee mooy ci buntab ta'wil bi mu ñëw. Yéen alquran yéen a koy tawilee nu leen neexee, waaye du ngeen ko tawilee ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama di ko ni dem ko jàngale. Xam nga seen tawil lan mooy problème bi? Parce que dafay uuteeg njàngale bi yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Moo tax waa ahlu sunna wal jamaa dañuy nangu di tawil alquran comme nu ngeen koy def wala wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xoolal Yàlla ne yadullahi fawqa aydihim, nga naan ma yadd ay quwwa, te Yàlla saxal, Yàlla tudd na ab Yàlla tudd maanaam Yàlla xam maanaam mu ngi mel ni nit ne gerte nga ne da cee nam mu dugub, loolu su boobaa problème la. Yàlla moom soxla na quwwa bam soxlaa tudd, maanaam alquran Yàlla bam soxlaa tudd quwwa dakaa tudd. Alquran lépp luñ si déggu dañ koy delloo ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moo ñu ko firiloon, ndax saxaaba yi ñoo ñu gënoon a dégg alquran ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax seen diggante tànk la doon wàcc. Ba tax na Yàlla xam ne saxaaba yi, Yàlla ba mu xamee ne saxaaba yi alquran si seeni ron la koy wàcc ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu xam ne ñii nag kon lépp lu waaye di def si diine si ñoom la war a royee, mu taxaw séeréel leen ne fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Gis nga ñi di ñëw nii, su ngeen jubee topp yoon bi comme ni maanaam Maanaam ñi passé ñi, maanaam ñi ne fi nii jub ci wala ñu passé ni muy saxaaba yi bi misli ma comme niñ gëmee woon borom bi subhanahu wa taala ak da ngeen jub. Lu tax borom bi subhanahu wa taala waxoon loolu, yonent bi nettali leen ko? Parce que xamoon na ne diine si ñoom la doon wàcc. Kon sa tawil ndax dafay dëppoog njàngale bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Déedéet. Yàlla ba mu soxlaa tudd quwwa ci alquran da ko tudd. Waaw, anna al quwwata lillahi jamian. Yàlla daa tudd kàttan. Ba mu soxlaa tudd kàttan, dam ne kàttani borom bi subhanahu wa taala, daa tudd kàttan carrément. Ba mu soxlaa tudd loxo, dane la yedd mu leer nañ ñi muy loxo. Waaw, tuddul ko benn yoon, tuddul ko ñaari yoon. Kon ñaari yooyu naka nga koy mën a tawee ne Yàlla ne loxo, Yàlla ne loxo, yow nga ne kàttan? Su fekkee ne kàttan gi ngay ragal a tudd ne su ma tuddalee Yàlla loxo dafay niroog doomu aadama, ah kay, Yàlla saxal na boppam bët, nee na am naa bët, ndax bët Yàlla day niroog suñu bët? Déedéet. Bul ragal a saxalal Yàlla li nga xam ne saxal na ko boppam, parce que da ngay ragal ne soo ko defee dafay niroog yow sa jëmm ji. Non, non, alors que du noonu. Yàlla ba mu tuddee ba mu bëggee tudd bët, dafa tudd bët, saxal boppam bët. Ba mu bëggee tudd dégg, daa saxal boppam dégg. Ah, ànd ak yow da ngay dégg te da ngay gis ya, te Yàlla saxal na ko si boppam. Ndax da ngay wax ne ah, kon kay Yàlla moom suñ gis la amee wala suñ déggin? Déedéet. Waa léegi Yàlla ba mu saxalee loolu boppam ba pare, saxalal boppam loxo, nga ne ah, du ma tudd loxo ndax su ma tuddee loxo day nuroog loxoom, du ma ko saxalal borom, maanaam day nuroog ñun ab loxo, su boobaa kon du ma ko saxalal loxo. Loolu dafay bokk ci maanaam ci tënku, maanaam ci feebul lay bokk, maanaam dalay yóbbu ci feebul ba tax nga ñàkk a jox borom bi subhanahu wa taala àqam. Yàlla ba mu soxlaa tudd loxo dafa tudd loxo, ba mu soxlaa tudd kattan daf ne kattan. Kon léegi naka nga mën a tawilee Yàlla ne loxo, yow nga ne ay quwwa, te mu saxal boppam quwwa? Su boobaa kon weddi nga njàngale bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te ku weddi njàngale bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi sa njàngale bopp rek. Dama xamul nag buñ ci war a jël, kooku dama koy bàyyee nit ñi. Yonent bi ne nii, yow nga ne déedéet, nii laa ko war a déggee. Ah, su boobaa de loolu luy doy waar lay doon. Ñaareel bi mooy misaal bi ma la jox nii si mbiram seytaane, ñun duñ mën a am problème parce que xadis bi ma lay wax, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax xadis dalil la, te jàpp naa ne gëm nga ne xadis dalil la. Kon su fekkee da ngaa bëgg a gëm loolu nit ñi ne Kébé wax na fi aayen, wax na fi ne Yàlla day def ay mouvement te nekkul ci alquran, ça veut dire ne wax jooju du dëgg, kon saxul, ñoom ñoo ko créé. Déedéet, demeewul noona. Su fekkee dama wax ne alquran laa wax, mën naa xam ma jublu ci xadis ak alquran, ndax léeg-léeg day ci làngum arab dafay boole benn jumla mu jox ko ñaari maana. Am na ci olof it nag nga bëgg a wax dara fekk jublu ci dara, waaye it mën na nekk nag sabqul lisaan, maanaam juum, bëggoon a wax dara fa jublu. Defe naa loolu la mooma ci dal. Su fekkee loolu la war a, waaye su fekkee gëm nga xadis, Yàlla saxal na si boppam ay mouvement am, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettali ñu ko, wax na ne dana wàcc guddi gu ne, ci guddi gi xaajee ñeente ñetteeli xaaj ba si guddi gi borom bi subhanahu wa taala dana wàcc ba tolloog asamaan ak suuf si. Léegi ndax su ma dee borom bi subhanahu wa taala dafa wàcc, ndax damaa jublu wax ne borom bi day dox wala day raam wala day comme ñun niñ ko defee? Déedéet, emal ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàng. Borom bi day wàcc, day wàcc, gomee ko noonee rek te noppalu. Day dox, day dox, gomee ko noonee te day wàcc, day wàcc, gomee ko noonee te noppal. Ni muy wàccee, naka lay def ba wàccee, loolu su fekkee saxal nañ ko si njàngale yonent bi sallallahu alayhi wasallam te mu nekk xadis bu wér, nañ ko jël jàppee ko noonu buñ ci taawil. Su fekkee ne amul loolu nag, su boobaa lu ci waaye wax rek da ngay indi beneen jafe-jafe. Lii mooy tuuti njàngale yonent comme borom bi nee na moom day wàcc, day wàcc ba tolloog asamaan si benn si, muy laaj ana aji ñaan ñi, nañ ñaan ma may leen, ana aji jégg nañ jéggal. Kon nañ jàpp ne borom bi day wàcc. Ñaareel ba is maanaam saxal borom bi ci kaw, maanaam nekk muy ne ci kaw, loolu alquran moo ko saxal. Léegi nag su fekkee da nga wax ne ñun borom bi mu ngi ci mboolem barab bi yëpp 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 yëpp, man dama naan ah, luy de xanaa alquran.
Kébé, sa temps bi jeex na.
Su ma xoolee
Kébé, sa 5 minutes jeex na, baal Seba ñu Seba, bismillah.
Bon, mbokk mi sànq ba léegi mu ngi jéem a tourner curseur bi naan ndax damaa gëm ne xadis dalil la wala xadis du dalil, yonent bi moo wax. Yonent bi Kebe, maa ngi lay bégal ne su yonent bi waxee mu wér ne yonent bi wax na, ñun amuñu ci problème. Fi ñuy wuute ak yéen mooy li ngeen wax, est-ce que wér na wala wérut. Te di la bégal itam ne kenn duñu tiital nii ay yonent bi wax tey boo ko weddee. Ñun xàmmee nañ lu yonent bi wax ak lu waxut, xàmmee nañ lu wér jugee ci moom ak lu wérul jugee ci moom, wala luñ ko askan, wala lu ay nit inventé pour am lu ñu saxal ci seen bëgg-bëgg bopp. Côté boobu moom dalal ci sa xel. Donc suñu problème ak yéen mooy mancha u wax ji, waaye bu yonent waxee faalal ay numéro as. Bu ngeen inventé seeni texte nag ak seeni israiliyaat ak seeni aqida xachawiya moom, wax dëgg Yàlla ñu delloo leen ko rek ak téere bu ngeen ko mënti dugal yi tamit. Su leen neexee dugal leen ko ci kitaabul muqaddas li fulaan Ibnu fulaan Ibnu abi fulaan wala Ibnu abi fulaan.
Léegi yow nee nga yonent bi moo ne Yàlla dafay wàcc, nañ ko gëmee noonu. Yow nee nga Yàlla moo ne loxo, nañ ko gëmee noonu. Kebe, léegi Yàlla dafa wax xar-xaram ci moom tamit ci Alxuraan, léegi nañ ko gëmee noonu. Man d'accord naa ak yow de, aw ma benn problème. Léegi lu Yàlla wax rek nañ ko gëmee ni mu ko waxee. Yàlla dafa wax xar-xanam ci Alxuraan, mooy kullu shay'in haalikun illaa xar-xanamu Yàlla. Lépp dafay jeex, dafay raaf, dafay alaku ba mu des xar-xanamu Yàlla. Kon loxo Yàlla dana jeex, tànk Yàlla dina jeex, wetu Yàlla dina jeex, sikkimu Yàlla dina jeex, bëtu Yàlla dina jeex, xar-xanam kese mooy des. Xar-xanam la wax, gëm naa ko. Yàlla dafa wax xar-xanam ci Alxuraan te mooy wajhu. Yàlla mënoon naa wax leneen mu bàyyi ko fa, utiliser wajhu comme ni nga ko waxee. Fi ñu toll nii damay àbbu say moom min day min jëy bi ko addinu ko. Yàlla dafa wax wajhu, wajhu xar-xanam lay tekki. Yàlla daf ne fa aynama tuwallu fa samma wajhullah, foo ëlbatiku jàkkaarloo xar-xanamu Yàlla. Fi mu toll nii su ma ëlbatikoo sama miir bii gauche droite, xar-xanamu Yàlla lay jàkkaarloo. Te foo ëlbatiku la wax nag, waxul boo xoolee ci kaw wala boo xoolee ci suuf, foo mënti xool xar-xanamu Yàlla ngay gis. Kon sama table bii ma may nekk di xool ni sax xar-xanamu Yàlla lay gis. Aha, te maa ngi lay waatal ci Yàlla, boo naree deltu ginnaaw, rétracté wu ci li nga wax nii, 100 et quelques personnes yi fi nekk ñoom ñoo lay jàpp fu ne la. Yaa ne lu Yàlla wax nañ ko waxee noonu, Yàlla loxo la wax. Naka noonu ba léegi boo demee ci suratu Saad ci Alxuraan, da ngay gis suñu Borom di wax ci kenn ci jaamam yi, mu yonentu Yàlla Daawud. Daf ko askanalee benn baat boo xamante ne nii boo fexee ba weddi ko génn nga ci diine ji. Mooy dafa wax ne tuddal suñu jaam Daawud, wala wazkur abdana, isbir ala ma yaquluna wazkur abdana Daawuda zal aydi innahu awwab. Daawuda borom loxo yi. Kon yonentu Yàlla Daawuda ay loxo yu bari la amoon, parce que arab bu waxee al ayaadi wala al aydi mooy loxo yu bari. Ay al aydi mooy loxo yu bari. Yonentu Yàlla Daawuda amutoon benn loxo, amutoon ñaar, amutoon ñett, yu bari la amoon. Kebe, bis boo fi saxalatee ne yonentu Yàlla Daawuda ñaari loxo la amoon, man ak yow la, porter plainte laa lay def. Yonentu Yàlla Daawuda loxo yu bari la amoon, ndax Alxuraan moom ko waxte lu Alxuraan dañuy yem foofu ni mu ko waxee. Naka noonu Yàlla moom moo ñu wax ne moom Yàlla moo ñu gën a jege, waaye dafa am ñu ko mënta gis. Wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin laa tubsirun. Yàlla moo ñu gën a jege. Kon fi mu toll nii Yàlla moo ma gën a jege sax sama téléphone bi mu nekk sama wet, sauf que dama ko mënta gis, mais moom moo ma ko gën a jege. Te wax ko ni ko Yàlla waxee nag. Naka noonu moom Yàlla moo ñu wax ne moo ñu gën a jege suñu buumu xol bi, waaye dañ ko mënta gis. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Kon sama biir xol bi ak yeneen kii yi fa nekk, organes yi fa nekk, Yàlla moo ma ko gën a jege, dama ko mënta gis. Yàlla mu ngi ci sama biir. En fait li Yàlla wax la ñuy wax, wax ko nam ko waxee, ñu yem foofu. Naka noonu moom Yàlla moo ñu xamal ci Alxuraan que ne loxoom dafay tege ci kaw loxoy nit. Yadullahi fawqa aydihim, yaa ñu ko wax ne Yàlla dafay jaayante, yadullahi fawqa aydihim. Léegi Yàlla loxoom teg na ko ci loxoy nit. Kon bis ni ki tey su ngeen ñu waxatee ay ittihaad ak ay xulul ak ay Yàlla dafay jaxasoo ak ay mbindeefam, xam leen ne Alxuraan moo ko saxal selon seen logique yéen. Selon seen logique, Yàlla moo jël loxoom teg ko ci loxo jaamam. Kon Yàlla dafay jàppante ay loxo di tegante ay loxo. Yéen a ko wax, seen logique moo ko wax, awma ci benn problème. Ñaareel bi, selon seeni xadis yéen, Yàlla moo saxalal boppam feebar, ndax seen Yàlla ji wax na ci benn xadis bu ngeen riwaaye ne xadisul qudsi la, ne wax na jaamam bi ne ko feebar naa, seet si wooma. Xadis bi mu ngi ci saxiixu téere boobu ngeen di tuddee Saxiixu Muslim. Soo koy weddi ma génneel la ko. Seen Yàlla ji moo ko wax yéen, selon seen logique yéen. Bul ci am benn ta'wil, bul ci am benn déngi-déngi. Selon seen Yàlla ji yéen, Yàlla tudd na boppam, tudd na yonent bi. Sànq li nga doon wax noonu, wallahu wa rasulu ahaqu an yurduhu, mu delloo damir bi, mu delloo verbe bi ci kenn. Selon seen Yàlla ji moom kenn xàmmeewuñ ko ak yonentam bi, ndax benn verbe lay conjugué ci singulier bu defee ñaari nit.
Macha Allah, Cheikh Baye, daa bi jeex na. Gars yi, tàpp leen live bi, ngeen partagé tey génne seen cadeau jox ko Cheikh Baye wala Kébé. Kébé, Kébé, ñëwal Kébé.
Ah Mohamed, man li may laaj ma am cadeau yi xalal la wala?
Dama bëgg ñu neexal la rek, ñëwal. Dama bëgg ñu neexal la rek.
Waaw, moom laay laaj, su fekkee xalal la ngeen mosal ma, ndax maa ngi nii jeexal. Cheikh Baye, yónnee ma dara.
Kébé, maa ngi jéggalu
Cheikh Baye, ñàkk naa de.
Sëñ Mohamed, maa ngi jéggalu de bu baax a baax, maa ngi jéggalu kilifa yi nekk ci live bi yëpp, di leen nuyu aussi bu baax. Dama bëggoon a poser question rek, ngeen baal ma, après ma wàcc, parce que damay ragal a jot ay appel. Sama magu yaay dafa génn àdduna démb, moom moo tax. Léegi li ma bëggoon a.
Ñu ngi la koy jaal bu baax, yal na ko Yàlla yërëm te xaare ko aljana.
Amin, amin ya rabbal alamin. Yal na Yàlla fay leen yiw si barki Nabi Mustafa.
Léegi li ma bëggoon a laaj rek, Kébé, presque lu bëree bëri Cheikh Baye souligné na ko, mais man lenn rek laa bëgg laaj Kébé, moom mooy ndax gëm na ne Yàlla suñu borom mu ngi ci kaw aras. Aussi ndax gëm na ne Yàlla suñu borom mooy déggin selon dégginam bi nga xam ne moom la koy déggee, mu ngi ci kaw aras toog fa. Beneen bi aussi moom mooy ndax gëm na ne Yàlla suñu borom chaque fajar wala boog suñ demee ba ay xaaju guddi day wàcc ñëw ba ci asamaan si nga xam ne mooy sama u dunya. Léegi loolu nag laa ko bëgg laaj, ndax gëm na ñaar yooyu yëpp. Su fekkente ne wax na ne gëm na ñaar yëpp, sama question moom mooy na ma définiral lan mooy wàcc. Tem ka Yàlla ñun lay waxal, te ñun ay mbindeef la, te ñun mbindeef yi dafa am nu ñuy déggee wàcc. Lan mooy wàcc fa Yàlla suñu borom, wala boog wàcc bi Yàlla wax ci xadis bi yonent bi nettali ko, yanzilu boobu naan la ñu koy firee en fait? Ndax dañu koy firee selon linguistique yi niñ ko firee, wala boog dañu koy firee àbbal ko beneen firi? Loolu laa bëgg a xam. Après ma am ay question yu ma posé Cheikh Baye. Bismillah Kébé.
Waaw Mohamed, ci question bi xaw naa sakkan tuuti su ma waree tontu Cheikh Baye laajte yi nga.
Bul tënku ci heure bi, dama bokkul ak heure bi de, nga baal ma.
Waaw, man nag fi ma nekk du ma mën a noter, su fekkee ne dem naa ba fàtte ko mën nga si ñëwaat.
Dama ne.
Ñaareel bay waaw, damay dégg naa li nga wax, mais su fekkee doo bëggoo ma tontu la léegi, mën naa ko fàtte parce que dama bëgg a commenter Cheikh Baye lu wax. Ñaareel bay Mohamed, man naa.
May ma rek, s'il te plaît.
Mooy sama
Cheikh Baye, maa ngi jégalu de. Maa ngi jégalu, dama bëgg wàcc rek, s'il vous plaît. En fait nga baal ma rek, tontu ma, après ma balancer Cheikh Baye question yi ma koy kii te wàcc, s'il vous plaît rek.
Ok, man li ma lay tontu foofu sa laajte bi mooy ñun li ñu noppal dañoo jël suñ bopp wéer ko si njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax suñ jafe-jafe du bari. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa saxal ne borom bi subhanahu wa taala day wàcc guddi gu nekk ba toll ci asamaan mu njëkk gi tàll wax ne: ana ku may ñaan ma may ko, ana ki may jéggalu ma jéggal ko, demet demet, aw kama qaala nabi sallallahu alayhi wa sallam, ba wax ji jeex. Léegi nag nu borom bi di wàccee, day doxa ki, day naawa ki, day fererere ki, kooku borom bi subhanahu wa taala moo ko xam ak bu yonentam bi ko xamal. Dafa bokk ci doxini ahlu sunna wal jamaa, dañuy tënk suñu bopp ci liñ déggee si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba mi emale foofu. Yonent bi nee na day wàcc, dañuy jàpp ne day wàcc. Amaa ni muy wàcc nag du man may toog ku la ko définir naan nii la Yàlla di wàcc, nii la. Amaa définir la wàcc nag, su fekkee da nga kaa bëgg a xam langue arab, wàcc dafa am leneen lu muy signifier. Waxuma nag selon Yàlla ni muy wàcc, kooku mënuma ci wax ndax xawma ko, jëleewuñ si yonent bi sallallahu alayhi wala dajee gu ak moom fi ma déggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne Yàlla nii lay wàccee. Yaa may dégg? Waaye dama lay définiral wàcc gi nga xam ne mooy wàcc normal. Yanzil su ko arab waxee, maanaam comme mun na nekk lu nekk, mën nga jël xeer bàyyi ko mu jógee si kaw daanu sax, loolu arab da koy tuddee wàcc. Asamaan si taw, wa nazzala mina samaa'i maa'an, Yàlla day wàcc ndox, maanaam ndox bi day jékki-jékki wàcc, loolu arab da koy tuddee wàcc. Léegi nag léeg-léeg da ngay gis nit kuy dox sax ba ci kanam ba yegg këram, maanaam mu woo ma woo Cheikh Baye ne ko: ah Cheikh Baye, wàcc naa sa kër bi, dama doon naaw wala nu asamaan si wàcc la wàcc. Déedéet, fekk damaa dox. Kon définir wàcc ci wax ji defe naa ne amul solo te soxloo pour xam ko, mais loo soxlaa xam mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxal na ne Yàlla dina wàcc si asamaan si, te su wàcc si asamaan si nee na nangam ak nangam ak nangam. Xadis mi ndax yonent bi ko wax sallallahu alayhi wa sallam, dëgg la, wér na, dëgg la, loolu ngay soxlaa xam. Leneen lu ci aju si gannaaw nag, soo ko bëggee lëmbat ci, da ngay dugal sa bopp si beneen jafe-jafe, te ahlu sunna wal jamaa dañuy bañ loolu. Da ngay em sa bopp fu la Yàlla emale ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si wax jooje nga xam ne moom loolu la mooy wax.
Jërëjëf rek, jërëjëf. Mën naa am lenn rek lu ma commentaire ci yow, moom mooy su fekkente ne Yàlla suñu boroom dafa am ay baat yu muy utiliser, te baat yooyu tamit ñu war ko gëm, mu nekk ay baat yoo xam ne yu ñu définir la ba noppi, te définition yi mu daal di wuute. Exemple comme ni nga ko waxee, wàcc ci yow gan ak wàcc boo xam ne day tegtale jógee kaw wàcc ci suuf, yëpp muy ay définition.
Mais Yàlla suñu borom muy utiliser moo yooyu, te moo yooyu ñun su boobaa sañuñu ko déggee noonu. Kon nag leen naa fi sës mooy ñu jëfandikoo tafwid wala ñu jëfandikoo tawil.
Amoo droit jëfandikoo loolu, parce que lu tax mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam emal ci lim la jàngal. Xam nga problème bi mooy soo rombee njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ngay dugg ci leneen, te loolu la ahlu sunna wal jamaa bañ, donte am nga ci beneen déggin boobu. Léeg-léeg nag, léeg-léeg Yàlla wax dara ci alquran wala nga dégg léeg-léeg nga xalaat dara ci mbir mu jox la beneen anam boo xam ne mënoon nga ko analyser lu gën a xóot, waaye li lay tënk mooy njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wasallam, da ngay em fi mu la emale. Soo ko rombee da ngay dugg si jafe-jafe. Ñun nag ahlu sunna wal jamaa loolu lañ ute ñeneen ñi. Yow nag su fekkee dañ ci am benn déggin bu ute njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ah su boobaa loolu moom dama la koy bàyyi rek nga xam ne yow la conseil, waaye Kébé moom amul ci beneen dégg am na ci fi ko yonent bi amale.
D'accord, jërëjëf ci question yi nga ma tontu, donte satisfaire wu ma. Xam naa ne su ma nekkoon ab yéeféer moom jamono bile, wax dëgg Yàlla duma dugg ci diini ji, parce que les années 6 ans nekkatuñu ci, ñu ngi ci 20e kii, nekkatuñ ci septième siècle, ñu ngi ci 21e siècle. Beneen bi aussi, Cheikh Baye.
Da sa xel dal, diina ji moom du man maa la ciy dugal, kooku moom Yàlla la ciy dugal. Wax yi taxul nga dugg ci kooku, na sa xel dal.
D'accord.
Kébé Kébé, macha Allah, da nga am patience trop. Suy nit di wax sax doo ko déglu mu yeggal.
Cheikh Baye, xam naa ne yow tamit sa question yi nga xam ne moom laa la bëgg laaj
rek. Cheikh Baye, maa ngi jégalu, xam nga mënuma noter, moo tax bëgguma question yi di ma raw.
Mooy yadullahi, yéen ñi nga xam ne yéenay jëfandikoo tawil, su ma juumul yéen a ngi koy firee xuwatu, te Yàlla suñu borom wax na yadullahi, wax na tamit suuratu Sariyat ay 47, Zariyat ay 47, am na lu mu fa wax, mooy wasamaa banaynaha bi aydin wa inna la musiuna. Léegi feene daf fi indi mufrad, fii mu indi fa jamoo. Ndax fi mu firee jamoo su boobaa da ngeen di jamoo xuwoo bi, wala boog da ngeen koy firee mufrad? Loolu laay laaj ci, ndax fi mu war a firi, fi mu utiliser baata mufrad yooyu na nga koy firee xuwa, fi mu utiliser baata jamoo aussi gis naa mufassiruna yi leen ci wax, mais yéen nan ngeen koy firee? Waaw, ak aussi kii aussi wax na sëñ Saliou tamit am lu mu indi mooy tasniya bi. Léegi ñun loolu la ñu bëggoon a dégg, ndax ñaar yëpp ay ñaari kàttan la ñu koy firee wala benn kàttan? Loolu laa bëgg nga tontu.
Bon, xam naa comme xam nga firi ñooñ tawil, xëy na man sama dégg-dégg bu ndaw en tant que mutasawif dama ko ci yokk, mooy bal yadaahu mabsuutataani boobu mën nañ koo déggee ci lefu jalaal ak jamaalu Yàlla, maanaam Yàlla mayam ak xañeem, huwal mu'ti wa huwal maani, yëpp a tàlleeku. Kenn ku nekk yaay, ça dépend ci nit ki ban la ciy gaarloo. Boo gaarloo yërmandeem nga am ci ba doyal, Yàlla ñu ci Yàlla boole. Bu nit ki gaarloo itam wala bu nit ki défier Yàlla pour dajeek meram wala xañam yi tamit, mu am ci jalaal gi ba doyal. Maanaam tout est disponible, tànn sa bu la neex. Donc bal yadaahu mabsuutataani boobu, yunfiqu kayfa yashaa, foofu bokk, loolu bokk na ci li ma ci mën a déggee, mooy lefuk jalaal ak jamaal nga xamante ne dafay tàllalu ci képp kenn ku nekk selon li mu gaarlu ci moom. Boo gaarloo jalaalam fekk fa jalaal, boo gaarloo jamaalam fekk fa jamaal, waaye pas ay ñaari loxo wala kii. Kanta nag wasamaa banaynaaha bi aydin, dëgg la, al aydi wala al yadu ci arab dana firi al quwwatu, dana firi itam al inaayatu, dana firi raqaba ak yeneen yu dul yooyu. Donc Yàlla ci machi wasamaa banaynaaha bi machiatin, innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Yàlla ci machiatom rek la amee, la amalee asamaan. Kon al aydi, wasamaa banaynaaha bi aydin, wasamaa banaynaaha bi machiatin. Machiatu gi nag mën na wuutee machiatu gi tax mu def lii ak machiatu gi tax mu def lale. Léegi yooyu yëpp soo ko boolentee mu nekk jamu, mu ne wasamaa banaynaaha bi aydin wa innaa la musi'uun. Ndax am na koo xamante ne nii moom ci machiatullahi lam ciy tànn mooy côté astronomie bi ak science yooyu noonu. Am na koo xamante ne moom ci machiatullahi lam ciy tànn mooy kibriya u beeg màggaayu Yàlla beeg ruxaaniyatu bi. Am na koo xamante ne moom ci machiatullahi lam ciy tànn mooy zahiru mbir mi nii, affaire yi ni mu tëddee, muy xool mbir yi di yéemu yooyu noonu. Am na koo xamante ne moom ci machiatullahi wàllu médecine ak wàllu yooyu. Donc yooyu yëpp machiatullahi la yuy dajaloo. Moo tax comme li mu wax ci wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, te waxu te jamu wut baatu ni'matu bi foofu, fii mu jamu baatu aydi bi.
Yëpp benn la rek. Machiatu moom moo dajaloo: wa samaa banaynaha bi machiatin wa samaa banaynaha bi qudratin wala bi iradatin. Voilà, te duwut as-samaa kese, lépp lu mu amal ci loolu la ko amee, ndax innama amruhu iza arada shay'an yaqulu lahu kun fayakun. Waaye Yàlla gën naa màgg di am ay cër wala ay jëmm, comme ni ko mbokk yi di xel mi tey ci seen xel, wala ñu koy utal ay cër yoo xamante ne dañ koy niroleeg doomi aadama, naan lii mooy loxoom ak lii mooy tànkam, wala lii ñooy ay loxoom, ba am sax ñuy wax naan ñaari bët la am wala ñaari loxo la am, wala ay loxo yi daa am ay baaraam, wala iyaazu billahi taala. Loolu moom wax dëgg Yàlla bokkul ci niñ koy firee ñun. Xaw ma ndax tontu bi leer na nag, sëriñ bi.
D'accord, leer na, macha Allah, jërëjëf waay. Yal na Yàlla fay leen yiw. Xam naa ñu ngi wàcc si suuf déglu leen incha Allah. Maa ngi jéggalu nag ci dagg bi.
Jërëjëf, ñu ngi lay masawaat bu baax. Yàlla may na xolu muñ.
Tey Kebe, ñu continuer, Kebe.
Waaw, Mohamed, damaa xamul nag bii mooy nekk sama mujjanteeli.
Non, avion vol bi ñëwagul. Heure bi war a dem war banque ñëwagul, xam na yëg naa ko.
Dama war a dem arrêté léegi, xam naa maa ngi dese 30 minutes, bari na, mais foog ma dem kii. Dama léegi li ma xaw naa sax am na li ma xaw fàtte, mais li ma si jàpp dinaa ko si tontu léegi. Léegi li ma bëgg a wax mooy Cheikh Baye dafa indi misaal yu baree bari yoo xam ne nu almaay naan ist kaputt, it's catastrophe, maanaam mbir moo xam ne daal ist kaputt, lu almaay naan kaput, maanaam dañ ko war a jël seet ko àll gën a xonq sedd.
Alles gut.
Alles gut mooy lu baax di, ist kaputt mooy lu yàqu.
Alles gut nekkul lu baax de.
Alles gut kay, maanaam das ist kaputt, lu almaay naan das ist kaputt, aber kein Stress. Léegi Cheikh Baye daf fi wax ñaari mbir yoo xam ne maanaam sànni ko si àll bi moo gën a jaadu jëfandikoo ko. Léegi nag su fekkee ne moom dafa bëgg a jël indi ay mbir ba pare, waxal na ma fi loo xam ne xañ na daga daa déggul ni ma ko waxee, wala mu tënk ma comme ni may def rek, comme moom ab taalibe la ma def, maanaam tënk ma ni may def rek, bëgguma dugal ci benn gaam boo xam ne waxewu ma ko noonee. Waxuma ne ñun ci waxi Borom bi subhaanahu wa taala képp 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 la ñuy xel Alquran. Loolu su ma ko waree, su ma ko naree def nekk Quran yi ñun. Waaye li ma wax te mu ëmb suma wajir leer nañ, te ku dellu ci wax ju njëkk ji, su fekkee enregistré nañ ko, loolu laa wax. Dama ne ñun suñu mbir dañ ko laalal, dañ ko basé si njàngalem yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Salon tawil bu ngeen di wax yéen ci Alquran, ñun duñu tawilee noonu, duñu tawilee noonu. Su fekkee tawil amul sax nag si ñun, waaye ñun suñu wax daa em si njàngalem yonante bi sallallahu alayhi wa sallam képp. Lu ñu yoon, maanaam tey yonante bi sallallahu alayhi wa sallam suñu waxoon ne al ardu, maanaam ba Yàlla tuddee ardu, yonante bi sallallahu alayhi wa sallam suñu waxoon ne ardu rek Yàlla mu ngi si jublu quwwa, su boobaa dañuy jàpp ne quwwa la, donte da nga seet baatu arab ardu ba sonn mu maanaam amul benn maanaam bu lay jox ardu day firi kàttan. Waaye suñ déggoon ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ardu de kàttan lay firi la si Yàlla jublu, su boobaa loolu la ñuy jàpp. Maanaam ñun noonu lañ mel ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si njàngale.
Kebe, baal ma, Kebe, baal ma, li nga mujjee wax dafa am lu ma ci jotara ci tuuti, appel moo doon dugg. Lan nga wax nga ne ci ñun taawil daf maa xaw a ci tuuti, s'il te plaît.
Moom laa ma ne li ma bëgg a wax foofu mooy sànq ba ngay wax ne Kebe nee na li muy wax ñoom ci moom ci Alquran kese kese. Kon li ma ko tegal nii mooy laaj yi ma fi tegal, su ko weddee génn na ci dina comme ñoom Alquran kese la ñuy yem. Ma ne la déedéet, li nga bëgg a wax ne xëy na damaa bëgg a dugal si gaam, mais ni nga ko waxee nii waxee woon ko noonu. Man su fekkee damaa bëgg a am ci Alquran kese kese kese, su boobaa Quran yi laay dox te doonuma ñooñu. Waaye li ma la wax mooy ñun suñ njàngale dafa lalu si baasi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tawiluñu Alquran salon yéen du nu ngeen koy tawilee, kooku bokk suñu njàngale. Ma jox la misaal ne su fekkoon ne sax dañoo dégg yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne al ardu fekk quwwa la si jublu, ñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne Yàlla de ba muy wax ardu kàttan la si jublu, su boobaa donte doo seet ci maanaa arab nga ne al ardu maanaam suuf kàttan lay firi, doo ko gis ci maanaa arab. Waaye suñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne suuf de kàttan la si Yàlla jublu, su boobaa lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax la ñuy jàpp. Nii lañ mel ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag dafa am aaya si indi, Yàlla mu ne wadkur abadana Daawuda zal ayd. Ok, nga ne Yàlla dafa ne Daawud daa am loxo yu bari. Léegi su ma ko bëggee taawil, maanaam su ma ko bëggee weddi rek, weddi naa Alquran. Waaye yow dafa am looy jaawale, mooy tawil Alquran ak kalima arab, maanaam dañoo uute. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ñu déglu léeg-léeg, maanaam Yàlla day wax benn ay, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dem firil ñu ko. Loolu moo taxoon borom xam-xam di firi Alquran, ku si mel ni Ibnu Abbas radiyallahu anhu.
Waaye nag léegi dama lay laaj beneen laaj. Yàlla wax na naxnu al, comme mi ngi fi wax léegi, wa naxnu aqrabu ilayhi. Yàlla ak kan? Naxnu ñun, Yàlla ak kan? Moom ak kan? Te Yàlla saxal na ne allahu waxidun, qul wallahu ahad, allahu samad. Yàlla moom nee na kenn la. Moom Yàlla si boppam mu jàllat bi ko naxnu, moom ak kan? Moom ak kan? Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xoolal mu ko tafsiré, xoolal ni ñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale borom bi. Ba Yàlla waxee ne allahu ah, qul huwa allahu ahad, yonent bi daf ñu xamal ne Yàlla kenn la. Ba Yàlla waxee naxnu wa naxnu aqrabu ilayhi, arab dafay nangu naxnu, kenn nit jëfandikoo kalimatu naxnu jublu si ñun. Kon Yàlla su fekkee dafa wax ne wadkur abdana Daawud zal ayd, maanaam loolu ñaari loxo Daawud la si jublu. Ku ne xam na ne ñaari loxo Daawud la si jublu. Waaye bal sax Yàlla wax na si alquran wa samaa banaynaaha bi aydin wa inna la musiun. Xanaa Yàlla moom daa ay loxo yu bari la am kon? Wala Yàlla saxalaat si alquran ne benn loxo, saxal na benn loxo ci alquran, yadullahi fawqa aydihim.
Temps jeex na.
Boy Mohamed, yow maanaam bala may développé rek nga ne ma sa temps jeex na, sëñ bi.
Billahi wallahi, 5000 laa la defal. Yow yaa du xool ci kaw, 5000 laa la defal de.
Man xam naa Mohamed, maa ngi jéem a tënk bi pour ñetti te Cheikh Baye.
Mais waaw, déglu Cheikh Baye ba pare, déglu Cheikh Baye.
Naa ko déglu, naa ko, non, maa ngi déglu. Waaye Cheikh Baye, li ma lay ñaan nag, fi ñu toll nii damaa soxla wéccet, sëñ bi. Maanaam loo ma mën a dimbale ci wéccet, dimbale ma ci.
Léegi nag gars yi après nga saako.
Am na benn tur Yàlla bu gaaw ci weccet yi, yaa xapitu benn denkeng, xapitu benn denkeng. Soo paree nga tëjee ko.
Xaalimu xaar
Loolu sëñ bi noo ko, loolu Cheikh Baye, loolu noo ko mën a waxee si mbooloo, sëñ bi?
Kebe, xaaral. Yaa xapitu Xaaral.
Waaye jox ma dara. Waaye jox ma dara.
Waa, xaaral, xaaral. Yaa xapitu benn denkeng, xapitu benn denkeng. Soo paree nga tawasul ci Seydi Ali ak Xaadimul Quran ak Jabel. Balaa ngoon di nga am 10 millions.
Waaye li nga wax, sëñ bi.
Alors bàyyi.
Mais maa lay ziar, di la ñaanal jàmm. Su fekkee wax naa fi lu la dépassé wala lu jaaru yoon, maa ngi koy
Non, yow borom baax.
Ah, solo yi damay am solo di waxtaan yow, parce que say lent yi moom da may taxalem liiri. Man def nga ma jàng ka rek te bawoon naa njàng bu yàgg. Baal li nga nee, sëñ bi Mouhamed nag, sa saay-saay gi na nga ko ba.
Ah, kon de am naa yool moom, parce que bàyyi woon ngaa léegi ma delloo wàll ci daara ji. Lii moo tax nga war
Astaghfirullah, tur
Non, vraiment, non, am non, vraiment da ngay am yool si man, parce que su ma la déggee damay jàpp.
tudd Mouhamed amoo loo siy teg naa ko bàyyi si saay saay gi Mouhamed bàyyi si saay yow.
Non, Cheikh Baye, vraiment da ngay am yool ci man, parce que su ma la déggee ngay wax, damay déggee lintal yu xam ne il faut que ma dem gestu ji xam li nga wax nii, parce que damay wóor ne du njàngale yoonu sax, waaye di nga ko ràbb ràbb boo xam ne gestu rek moo la ci mën a génne. Loolu nag day taxal ma am téere may kii ñaareel bay li ma jox nii, fexeel ma am ci weccet de, sëñ bi. Ñàkk naa de, Mohamed, yow itam.
Waa Kébé, Kébé, doo bàyyi Cheikh Baye, doo bàyyi Cheikh Baye miy wax. Man kay xaaral ma dem saa sama tur bi def ko Paul, bu ko defee nga am Paul saay saay nga.
Cheikh Baye, nangu nga loolu?
Kébé, yow yaa fi waxoon ne Cheikh Mahi Cissé dafa am école bu ko waa Turquie financé Gambie. Loolu fàttewuñ ko.
De De génnoon naa si de, loolu génnoon naa si de.
Seydi Ali.
Nee naa la école bi moom financé wu, loolu leeroon na. C'est-à-dire loolu génn waa, c'est-à-dire ba lay siyaar, loolu génn ma si woon, sëñ bi c'est-à-dire.
Waaw, génn nga ci, dafa mel ni.
C'est-à-dire
Jour boobu nga mere woon Seydi Ali ba tey de.
Non, Seydi Ali mere ma ko loolu, parce que Seydi Ali dañoo xaw a mbokkandoo ci benn live. Après ñu tasewaat si beneen live, mu jàpp ma fa, maanaam fi toll ni personnes yi bari ñu ngi fa woon, fàttali naa ñaata woon sax, maanaam dugal ma yowmul qiyaama goo xam ne deegu ma woon, sëñ bi. Maanaam affaire bi ci lëntal nag la ko tegoon nag, da ko tegoon ci lëntal rek.
Moo tax tey bi ma gisee nga yéeg te Seydi Ali nekk bi, sëñ Saliou alxuraan nekk fi, Jabel nekk fi, ma ne la yow tey da ngaa xëy soit defoo say taxsin, soit sarax nga, soit julliwoo, parce que yenn yi ku Yàlla nattu rek moo koy def.
Non, Seydi Ali sama xarit la de, ndax damaa daje ak benn waay ku ko xam, sëñ bi, ñu doon waxtaan, ndax moom dañu waxtaane que Amérique, New York la nekk léegi, mu ngi Atlanta sax, si seen ay ma yooyu la bokk. Da doon see benn xaritam ah.
Kébé, est-ce que xam nga ne mbokk yëpp xam nañ ne li ngay def ni da nga koy def pour ma bañ a wax, pour que sa wax ji nekk wax ju mujj ci débat bi, mais continue.
Waaw, Kon waxal, aca, waxal, waxal.
Garaawul. Pour wala ne ñu ngi lay gis rek, mais continue.
Non, waxal kon, parce que man maa ngi nii di jël sama bagage yi. Maa ngi lay ziar, di leen nuyu daal. Ala kulli xaal, di la ñaanal jàmm ji bëri. Aca, waxal, waxal.
Yàlla la Yàlla yóbbu si jàmm, incha Allah. Voyage bi nga def ko ci jàmm. Bon, comme da ngay dem kay, garaaw, bàyyi ma bàyyi la rek. Mais dama laa bëggoon a fàttali rek, maanaam problème bi ngeen am mooy bu ngeen nangoo ta'wil, àdduna bi yëpp danañ nekk ci jàmm. Tant que yéen a ngi bañ ta'wil nag, di ngeen fekk ay baat yoo xamante ne nii du ngeen am nu ngeen di def ak moom. Ndax yow, li ma la waxoon yëpp tontu woo ci dara. Wax naa la fii fa aynamaa tuwallu fa samma wajhullah, te nee nga ma yadu loxo lay tekki, kon wajhu xar kanam la war a tekki. Léegi ci yonentu Yàlla Daawuda moom def nga fa taawil, te yow yaay bañ taawil. Mais pour xaar ma woon leen pourquoi ma ne leen Kebe def na taawil. Kebe moo ñu wax ne Yàlla lu mu wax nañ ko waxee noonu. Donc yow mi doon bañ tawil, yaa 5 secondes de cela ëlbati nga def tawil. Yàlla su waxee benn nga def ko ñaar, Yàlla su waxee pluriel nga def ko benn, Yàlla su waxee pluriel léeg-léeg nga def ko ñaar, comme la arrangé. Te yow, ñun amuñ droit boobu. Ñun Yàlla wax yadu, ñu firi ko quwwat, waaye yow am nga droit bi yow. Bravo aleyka. Sauf que di la fàttali, kenn ci ñun duwut doomu Yàlla, kenn ci ñun duwut sëtu yahud yi, kenn ci ñun duwut jarbaatu nasaraan. Nahnu abnaullahi wa ahibbaahu amul ci man ak yow yëpp. Ay jaamu Yàlla lañ. Kon ñoo yem ci texte bi. Loo am droit def ko rek, am naa droit def ko. Kullu ma laa yanbaghi li tandari laa yanbaghi kazalika li tandari. Droit bi nga am ba fekk Yàlla ne ay di ci pluriel nga def ko singulier, droit boobu laa am fekk Alxuraan wax yadu, ma def ko quwwatu. Droit bi nga am ba fekk Yàlla ne wajhu te mu mënoon a utiliser leneen, nga jël ko def ko zaatu, man droit boobu la am fekk Yàlla wax leneen, ma taawilee ko neneen. Bàyyi xel ci loolu, incha Allah. Ñun ñëpp ay jullit leen. Benn baat moo ñu dugal ci diine ji. Amul super VIP musulman, amul le musulman de seconde zone. Voilà, bu ngeen comprendre rek ñu noppaloo. Mais jël seen bopp def seen bopp ahlu sunna, boo waxee ñu naan ahlu sunna li leen ko déggee, ñi ñooy ahlu bida. Xoolal, ñun ñëpp a yem, on est au même pied d'égalité. Lu ngeen am droit ci diine ji, am nañ droit bi ñun. Bu ngeen xamee loolu, bis bu ngeen xamee loolu, da ngeen noppal nit ñi, noppal seen bopp. Mais bu ngeen fogee ne yéen vous êtes les musulmans de première classe, yéen ay ahlu sunna, nahnu abnaullahi wa ahibbaahu, ba bu leen neexee texte bu leen arrangé ngeen taawil ko, keneen moom amul droit taawil texte bu leen arrangé ngeen moddanti ko nu mu leen neexee, ba pare bu ngeen ñëwee di ilzam nit ñi seeni dégg-dégg sëñ bi. Sortez de vos illusions là. Jamono jooju noonu zamanun mada wala xabaru kaana la, dootul dellu si waat. Voilà, bu ngeen mënee firi wajhullahi, kullu shay'in haalikun illa wajhahu, firee leen ko ne kanamu xar kanamu Yàlla kese mooy des, tànk yi day jeex, wee yi day jeex, baaraam yi day jeex, loxo yi day jeex. Bis bu ngeen ko nangoo firee loolu, man ma dagg sama tubay yëpp, sama tailleur bi laay woo rek mu wàññil ma ko. Sikkim bi am naa ko déjà, dama koy peñe rek mu gën a gudd. Léegi day ma nekk salafiste, aw ma ci benn problème. Te ngeen bàyyi di tiital nit ñi ci ay yonent bi wax na, yonent bi waxul. Lu ci ëpp yéen a ko sosal. Wax naa la fii léegi xadis bu saxiixu fula, saxiixu imam Buxaari riwaaye tam ma ilzam leen ko, yéen a ko gëm. Ne ngeen nit ku dee dañuy teewal yonent bi ci bàmmeelam, yee néew bi ne ko loo xam ci kii. Daa mel ni bi ma koy wax da ngaa fayoon sa écouteur yi, moo tax déggoo ko. Yonent bu mën a teew ci bàmmeelu ku nekk selon yéen, yonent boobu day jomb ci moom mu teew ci malaanu wasifa Kebe. Branché sa cerveau bi. Man sama xarit nga, waaye faa nga ñëw Alminhaj. Man mën naa laa may 2 semaines gratuites, incha Allah. Xaadimul Quran moom un mois gratuit laa koy jox, mais yow mën naa laa may 2 semaines gratuites. Après bu 2 semaines yi jeexee, nga def nga jël forfait inscription, yaay xool forfait boo jël. Bàyyi leen li ngeen di waxal yonent bi naan yonent bi moo firi nangam, yonent bi moo wax nangam. Lu ci ëpp ci yéen ay mujassima la woon ci jamono jooju, ñu mel ni yéen, ñu amoon façon pas-pas bi ngeen amoon, doon inventé loolu di ko ilzam jullit ñi, parce que xam nañ ne suñu waxee ne seen waxu bopp la, nit ñi duñ leen faale. Léegi nag la meilleure manière de faire gober ça aux gens mooy ñi askan ko yonent bi, nee leen yonent bee ko wax, dawee ko yonent bi waxu ko. Léegi xaaral balaa temps bi di jeex, ma indi la benn xadis bu nekk ci Musnad Ahmad. Boo tukkee ba yegg fa nga jëm, nga wax ma xadis bi ni ngay def ak moom, incha Allahu taala. Xadis bi mu ngi ci téere yu bare bare bare, waaye xaaral ma jël ci benn riwaaya rek bu gën a jege, comme da ngaa nekk ci yoon tukki. Mu ngi ci Musnad Imam Ahmad ibn Hanbal ci xadis numéro 9351. Yéen ay wax, man sa wax sama position ci xadis bi soxla mu koy wax léegi. حدثنا عفان قال حدثنا عبد الواحد قال حدثنا سليمان الأعمش قال حدثنا أبو صالح قال سمعت أبا هريرة يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الله عز وجل أنا عند ظن عبدي بي وأنا معه حين يذكرني In zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi, wa in zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in xayrin min mala'i xayrin minhu, wa man taqarraba ilayya shibran taqarrabtu ilayhi ziraan, wa man taqarraba ilayya ziraan taqarrabtu ilayhi ba'an, wa man jaa'ani yamshi ji'tuhu harwalatan. Boo tukkee ba yegg ba noppal nga.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.